Gouvernement bu bees bi nga xamante ni siiwal nañu ko démb, ñeenti ministre ñoo ci jóge, am ñeneen ñu dugg, ñeneen ñi ñu soppil leen poste. Premier ministre Ousmane Sonko xamle ko démb. Ci poste yi nga ci ñi nga xamante ni nag ñoo jóge ci nguur gi, bokk na ci Ousmane Diagne di yore woon wàllum justice ak Jean Baptiste Tine ki ñu dénkoon kaaraange réew mi. Premier ministre nag ba mu jëlee kàddu nee na coppite yooyu dafay wone rek ne nguur gi dafa taxaw temm ngir gën a toppatoo yi tey askan wi, rawatina ci lu jëm ci wàllum yoon. Ñu teewlu ko.
Justice yitte la gu rëy rëy ci président de la République, di yitte gu rëy ci gouvernement bi. Dina doon loo xam ne day nekk au cœur de l'action gouvernementale. Ci yitte yi gën a am solo lay doon ci la ñu war a def ci yeesal, ci réforme, waaye li ñu war a def ba service public de la justice dox ni mu war a doxee. Li nga xam ne day jëm ci emploi, président de la République jox na ko solo soo xam ni moo tax ñu ber ko, delloowaat ko ak formation professionnelle ak technique ngir jëmmal ko te fas yéene ko jox gëdd gi mu war a am ci yittey politique yi nga xam ne dinañ ko développé ci gouvernement bi. Li nga xam ne mooy infrastructure, muy lu ama am solo. Bi ñu toogee léegi gis nañ ni infrastructure dafa tasaaroo woon. Boo demee ci ministère bu ne am na benn direction boo xam ne direction construction la. Mu am ci justice, am ci santé, am ci enseignement supérieur, am ci éducation nationale, am feneen ak feneen. Loolu andi néewal doole nguur gi ci li jëm ci wàllu infrastructure.
Kaddu yi premier ministre Ousmane Sonko. Ministère de l'intérieur nag ñu ngi ko dénk ci jamono ji maître Bamba Cissé. Maa ngi leen ko wax sànq, doonoon avocat Ousmane Sonko, défendre na ko ci ay dossiers yu bëri. Abass Fall moom itam jóge na ci nguur gi, ndax xam ngeen ne moom la ñu fal bees maire Dakar. Jean Baptiste Tine, Ousmane Diagne, ñoom ñaar ñii ñëpp jóge nañ ci nguur gi, ñu remplacer leen ak ñeneen. Premier ministre siiwal ko démb. Yeneen i jàngat ci gouvernement bu Sonko bi, ñu teewlu kook ñu ànd ceeg Mohamed Diop.
Ousmane Diagne ak Jean Baptiste Tine tëb nañ. Magistrat bi ak officier général bu gendarmerie bi, ñoom bokkatuñ ci gouvernement bu Sonko. Gannaaw 17 weer yoo xam ne ñoo ngi doon teew ci table conseil des ministres bi. Ñoom nag, ki leen di wuutu mooy Yacine Fall, mooy garde des Sceaux bu yees bi, ak maître Ahmadou Bamba Cissé, nekkoon avocat bu Ousmane Sonko, doon léegi ki nga xamee ne moom mooy yor kaaraange bi réew mi. Cheikh Niang, diplomate de carrière, moom mooy wuutu Yacine Fall ci ministère de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères. Beneen jàngat mooy diggante Daouda Ngom ak Abdourahmane Diouf, dañoo weccoo ay poste. Yeneen xar kanam yu yees ci gouvernement bu Ousmane Sonko bii di ñaareel bi mooy Amadou Ba, mooy yor léegi ministère de la Culture, de l'Artisanat et du Tourisme. Waaye gouvernement bi tamit am na porte-parole bu yees, muy Marie Rose Faye. Muy gouvernement boo xam ne coppite yi daanaka taxu ko bari lool. Sénégalais yi nag di xaar ñu tàmbale liggéey ngir mën a saafara bu baax a baax li nga xamee ne mooy seen jafe-jafe.
Amadou Ba boobu dugg ci nguur gi, ñu dénk wàllum culture ak it tourisme. Député la woon ci Assemblée nationale. Ka ko fay wuutu nag ci xibaar bo ki Amadou Mbaye Dia lay doon, di coordonnateur Pastef Thiès Ouest, moo nar a wuutu kon Amadou Ba fale ca Assemblée nationale. Rappeur bii di Dof Ndeye, moom yaayam dafa génne àdduna ci bésu gàmmu gi, fekk moom ci boppam Dof Ndeye ma nga kaso boobaak léegi ëpp na at. Tax nag ONG Jamra di sàkku ci procureur de la République mu may ko liberté provisoire, su ko defee mu mën a dem fekkee sarax sa. Mame Makhtar Gueye njiit la, ñu teewlu ko.
Kenn réeriwul mbir ne donte le ndaw la, tout tànk la, mais dafa tàng. Loolu nag du mën a ñàkk yu jikkoo loolu. Fekk nattoong lay xaar ca kanam. Waaw, loolu moo ko fi daloon daaw. Benn concert bu mu doon def fële ca Ndofane, mu génn gis pare-brise otoom toj, daal di am ku mu singali rek ne ko yow la, song ko yore paaka. Jot nañu jàmmaarloo tuuti ba waa ji am ci ay gaañ-gaañ. Waaw, ginnaaw gi nag takk der yi wër ko, wër ko ba jàpp ko, teg ko loxo, daal di ko présenté au procureur, daal di ko placé sous mandat de dépôt depuis mois de juin 2024. Alors bu ko defee, bi ma ci waxtaan ak avocat am, te li waral ma waxtaan ci ak avocat am, dafa am ay mbokkam yu sàkku ci Jamra ñu def ci ay tànku jàmm, ndax détention préventive bi dafa xaw a yàgg. Xam nga ku ñu tee juin 2024 ba léegi ñu ngi ci daanaka septembre 2025, donc at yi teg na 5 weer.
Mbaalu ko sàkku ci man ñu jéem ci ndox tànku jàmm, ñu àtte ko li ko xale yi di waxee rek, ñu firi ko mbaa ñu lett ko mbaa ñu firi ko. Alors ci laa jokkoo ak avocat maître Abdou Aziz Diop. Ci la ma xamee ne li waral te nëgëndiku bi yàgg, en réalité dañ ko yóbbu instruction, parce que dañuy jàpp ne xeex boobu mu xeex ak waa ji tentative de meurtre la, parce que paaka la yor. Voilà, léegi nag avocat yi nag ñu ngi ci ay pexe pour def loolu waaye kër yoon tuddee une requalification des faits. Au lieu de tentative de meurtre, waaye ñu bëgg ko requalifier en coup et blessure volontaire. Voilà, liggéey boobu ci la avocat yi ne. Waaw, ci diggante bi nag nattu dal ko, maanaam ki nga xam ne dafa taxoon ci moom lool, yàgg nañ ko gis ci réseaux sociaux yi muy def ay vidéo, di def ay selfie ak yaayam. Kooku daal di wàcc liggéey, te ku nekk xam ne ne yaayam dafa wéradi woon. Kooku nag daal di wàcc liggéey bésu mawlud bi, fekk moom caabe nga koy féete ginnaaw. Waaw, léegi nag ma jot ay xabaar yu bari yu jógee ci prison boobu ñu ko denc bu Ndar. Eh bien, yu firndaal ne moom dafay dëkk di woote kër ga rek, mel ni ko àndatul ak sagom. Te xam nga moom déjà dafa nekkoon xale boo xam ne psychologiquement il était fragile. Alors ci laa ne nag ñu ñaan procureur nag la mu mayoon Ndella Madior, maanaam may ko 3 fan yoo xam ne dañ koy defal liberté provisoire limitée, juste le temps que mu dem ci dëj bi, bokk ak famille bi naqar wi, sous une étroite surveillance. Bu 3 fan yi jotee mu dellu prison, ndax lii li tegu ci kawam ak njaqare bi mu am ba nelawatul, mel ni kuy dëkkee dépression ak insomnie, loolu mën ko teggeeku balaa beneen jàngoro di ko ci.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu dem ca Matam, wax ci dex bi nga xamante ni dafa ndox maa ngay walangaan. Fi mu ne nii nag, pont bu Oréfondé, ndox ma sax daal dina ko nangu, tax sous-préfet bu Agnam jël ñaari arrêté ngir réglementé dem ak dikku gaal yi foofu la ci dex ga. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw Dambankaani, dëkkub Dandemayo bi fare ci biir département bu Kanel, fa nga xam ni kilifa yi fi toogal nguur gi ay gaal ki vedette lañ fa def ngir jàppale askan wi ci dem ak dëkk bi. Ndox wi bawoo dëkkub Sénégal gi commencé naa lor askan wi nekk ci Dandemayo Nord, ndax nag fo dalee ci samedi bi, pont ba ca Oréfondé, ndox mi dafa fees ba jaar ci kawam. Mu nekk mennum yoon bi nga xamante ni fa la askan wi mën a jaar ngir kon dugg wala génn ci Dandemayo bi. Tey ji ouvrage bi kenn mënu see jote yi. Xanaa kon ci ak ampleur envahissement yi ni mu tollu tax ba sous-préfet arrondissement bu Agnam daal di signé ay arrêté. Bi ci njëkk moo di fi mu ne tere na bépp doomu aadama bi nga xam ni day jéem a kon jéggi ngir di jaar ci pont bi. Beneen arrêté bi mu ngi nag fixé lépp lu jëm ci wàllu rotation gaal wala vedette, mun ñu daal di koy dakkal saa yu 18 heures jotee. Situation bi nga xam ni moo nekk di xew nag nuroo lool ak li fi xewoon daaw, di jamono bi nga xamante ni askan wi fare ci gox bi nekk ci commune yu Oréfondé, Agnam, Dabia, Boki Diawé ak Nabadji Civol toog nañu ay bési bés kenn mënul dugg wala génn foofule. Ren itam mbir mi ni mel la ñuy commencé di nemmeeku, ndax nag bu ñu méngale anam bi nga xamante ni noonu la ndox mi di dawee. Doxub Sénégal bi nga xamante ni mu ngi menacé mboolem dëkk yi nekk ci diwaanu Dandemayo bi, rawatina bi mu dépassé cote d'alerte am yu 8 mètre ci station bu Matam. Am nag léegi lu xaw a ëpp benn ayu bés. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Commune bu Bélé itam nekk ci département bu Bakel, ñu nga fële ca Tambacounda. Pont wu Jala moom la ndox mi bàyyeekoo ci fleuve Falémé dem ba nangu. Loolee nag tax dem ak dikk mënatu fa am, tax chef de village bu Sénédébou di Abbas Amady Segassi di sàkku ndimbalu autorité yi. Ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Pont de Diala dañ ko defoon depuis temps Ablaye Wade, mais pont bu tuuti la. Chaque année ndox fi si ñëwee, pont du am, dañuy traversé ci pirogue. Dañu am toujours jafe-jafe ci hivernage. Suñu soxla suñu yëpp dañu am jafe pour traverser. Pour dem Kidira, c'est à 12 kilomètres de Sénédébou. National une bi 7 kilomètres la. Bon, mun nañu génn, mais dana am jafe-jafe. Loo mu mën def 40 minutes ngay def, ou bien 27 30 kilomètres ngay def presque 2 heures temps pour sooy dem delluwaat. Suñu amee malade, dañ koy traversé ci pirogue. Suñu ICP su amee médicament muy jël Kidira ci médecin bi, day dem moto ba fii ab indi pirogue. Tam yooyu jafe-jafe la. Traversée bi toujours problème la. Yàgg na. Chaque année damay woote cri d'alarme au niveau des autorités pour ñu dimbal ñu zone bi. Donc dañu enclavé et enclavé yàgg na. Vraiment dañu ñaan pour ñu defal ñu pont. Et Sendebou ville historique la. Am na fort Faidherbe, am na Amadou Mahtar Mbow. C'est Sendebou, tous les cadres du Bundu fi lañu jógee. Dëkk ñett, tous les cadres du Bundu fi ñu génn, dañu génne Sendebou, Koussan ak Gabou. Tous les cadres du Bundu, suñu papa yi ñoo defar école pour avenir jàngal. Donc tout le cadre Bundu dañu jógee Koussan, Gabou ak Sendebou. Jàngal na fi, xam na. Donc suñu papa moo ko indoon Fii donc dañu bëggoon développement pour ñi ti jam jàng. Tey duñu ko regretter. Dañuy ñaan gouvernement bi, premier ministre ak président de la République ñu dimbal ñu ak ministre des transports dina pour ñu am pont.
Situation dex bi mu di fleuve Sénégal ak fleuve Falémé, situation hydraulique bi, ay xibaar yu ñu nangoo ci Pape Ousseynou Diallo, mu ngi ñuy xibal xabaar ne daal li ko dalee Bakel jaar Kidira ba Matam, la ñuy nemmeeku mooy ndox mi dafa wàcc na lu toll ci 1 centimètre diggante Kidira ak Matam. Bu dee ca Bakel nag moom wàcc na lu toll ci 13 centimètres. Doon naa leen ko wax ci bopp xabaar yi, ñàkkum kaaraange gi ci corridor Dakar Bamako boobaak léegi ñu ciy wax, gannaaw ba ñu tey bañ kidnappé 6 sénégalais la, gannaaw si ñu bàyyi leen. Ña ko def nag ñu njort ne ay jihadiste lañu. Tax nag Gora Khouma mi président Union des routiers du Sénégal mooy sàkku ci chauffeuru Sénégal yi ñu bañati dugg ci territoire bu Mali, wa ilaa bu ñu demee daal ba mënta ñàkk, faw armée bu Mali daal di leen di escorté. Lii la wax Makumba Bey ci téléphone bi.
Li nga xamante ne moom laa gis mooy oto yi nañ taxaw ci frontière bu ñu demee ba mënuñoo taxaw ci frontière bi, ñu di leen convoyé, militaires yi jiitu, camions yi topp leen, moo xam sénégalais lañu, moo xam malien lañu. Chaque camion convoi, militaires yi sécuriser ko, ñu jóge frontière ba capitale ba. Loolu solution la, nga xam ne lu mën a xew ci camions yi dina fekk militaires yaa nga fa. Mais bàyyi camions yi ñuy daw lu ëpp 50 kilomètres, du amul dëkk, amul dara. Mali dafa fas, am na distance yoo xam ne ma ngaa daw 50 kilomètres te doo gis dëkk. Yooyu day risque yi loo xam ne yi doy na waar. Te damay wax rek chaque jour, ñiy attaqué duñ jox kenn rendez-vous ci lieu, duñ jox kenn rendez-vous ci heure. Lépp lu ñuy def dañ koy defal seen yëfu bopp. Te nag ñun mënuñu fee nekk rek di payer les pots cassés. Bañ daree rey nit Mali ay nit yàgg na, mais léegi nag dafa gën a takkarnaase. Jël juróom-benn nit yooyu mënoon nañ leen a rey, nekkoon leen ci condition yoo xam ne du ma dox ci télé ba ab rajo di ko wax, te loolu demee damaa bëgg a yee dara fitna. Ñëw demoon nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm rek laa mën a yem, mais Yàlla moo leen dimbale ba ñeneen yóbbu woon, tegaa leen ci moto yi, indi leen ba ci tali bi, bàyyi leen ñu daw, reyuñu leen. Xanaa kay alal ju yàqu, oto yu taal. Loolu nag man daal li ma gis daal nag, gis ko mooy peut-être solution la. Ah, moo ñu leen escorté bu oto yi ñëwatee ci frontière bi, moo xam sénégalais la, moo xam malien lañ, parce que attaque bi dañoo yàq, dañoo taal oto malien yu bëri. Kon mooy ñoom xamewuñu sénégalais, xamewuñu malien, kon ratu gumba la ñuy def. Léegi nag man daal convoi laa doon wax ne comme oto yi mënuñoo taxaw, nañ leen di convoyé, militaires yi jiitu convoyé ab lim ci oto, bu ñeneen ñu wàcce convoyé beneen lim ci oto, nga xam ne lépp luy am ci kanam militaire lay doon.
Mais juróom-benn yi ñu jàppoon te bàyyi leen, seeni oto ñoom dañ koo taal ñoom.
Non, dañoo taal, am na benn ñaari oto ñu taal ak ñaari oto malien, mais beneen côté ba tamit boo dégg daan nañ bisu malien bu bees tàq, taal nañu ci beneen côté ba tamit ñaari oto malien yoo xam ne yii seen marché bi yëpp lañ taal, ak oto sénégalais boo xam ne taal nañ ko, ak benn boo xam ne bopp ba lañ taal. Maanaam alal ji bari moo yàqu, mais reyuñu.
Mu nekkoon kàddu yi Gora Khouma. Loolu nag mu wax ne xalaat Union des conducteurs routiers bu Afrique de l'Ouest àndu ci. Modou Kayre mooy secrétaire général ba, ñu teewlu ba tey.
Je ne suis pas d'avis, puisque transport bi li nga xamante ni moom moo war a génn, suñ ko bëggee retenir ci biir réew mi, day saturé, du mën a sotti, puisque li fi nekk ci ay oto, ci ay camion gros porteurs yi, ñoom ñëpp bu ñu bëggee def ci biir réew mi pour liggéey, liggéey dootul am, ñëpp dinañ mujj gaare. Que malgré li ñu ñi di dem bitim réew, ñu ngi am ay jafe-jafe pour liggéey. Waxatumaak nag bu ñu ne léegi dootuñu génn dem Mali, puisque ki war a chargé Dakar dem ba Bamako, te dafa yemul rek ci Bamako sax, da ngay chargé di dem ay Burkina, mun ngaa chargé dem jàll ba ay Côte d'Ivoire ak feneen ak feneen. Donc loolu bu fekkente ni dañoo bëgg ñoo ñëpp def ci biir réew mi rek di transport intérieur, du sotti, day saturé. Loolu moom moo tax man xalaatu camarade secrétaire général Gora Khouma boobu, man du ma ko agréé. Mbir mi mooy ñu xalaat nu ñu def ba sécuriser le secteur ci ak Dakar Bamako bi, loolu mooy wax.
Ñu wax ci police britannique nga xamante ni teg na loxo lu toll ci 425 nit yu doon manifester ngir ne dañuy jàppale Palestine. Bombardement yi nag ba tey daal ma ngay wéy fële ca Gaza. Armée bu Israël dafa bëgg a nangu dëkk ba. Imam Ahmadou Makhtar Kanté, xam ngeen ne dafa bind ci lu yàggul dara benn livre tuddee ko Israël à la fin des temps. Moom nag dafa xalaat ne daal jamono ji kenn mënul tee Netanyahu, Benjamin Netanyahu, atteindre objectif am, ndaxte dafa gis ne réewu arab yi daal dafa mel ni dañoo contre Hamas. Ñu teewlu ko ak Makumba Bey.
Xam nga nag affaire bi lu jàppee waxtaane la. Xam nga lu tax? Parce que dafa am ñaari mbir yu duggalante te bokkuñu àtte. Benn bi mooy mbiru lu ñuy mën a tuddee géopolitique, maanaam jëflante, jaaye doole ak politique ak diggante état yi, particulièrement Israël ak Palestine. Moom daanaka benn cas unique la quoi en géopolitique. Kooku benn côté bi la. Lu mu tax mu jafe encore mooy tamit comme sama téere bi li ma wax Israël, maanaam Israël ci aaxiru zaman, ci mujjanteelu jamono.
Loolu moo indi ay tegtal ci Alquran ak ci Bible. Donc loolu nekk dimension religieuse, eschatologique. Léegi boo boolee ñaar yooyu, lu jafe-jafe la. Te sax waxuma la rek Makumba dafa jafe, mais am na sax danger bu ci nekk, mooy nga jaxase ñaar yu bokkul atte ak yu bokkul ci fa ñuy balle. Liy ballee ci géopolitique ak rapport de force ak luy ballee ci téere Yàlla bi ci Alquran ak luy ballee ci Bible, xam nga ñaar yooyu mën na am jafe-jafe. Israël fi mu nekk nii moo ëpp doole Palestine, mën na fa def lu ko neex parce que Palestine du état, amul armée. Même suñu ma déggee ñuy wax guerre entre Israël ak Hamas, daf may jaaxal. Du guerre, parce que Hamas quand même, c'est une organisation armée, c'est vrai, mais quand même Hamas du état, du état. Benn mouvement idéologique la inspiré par les Frères musulmans, ba pare ñu am seen groupe armé, mais c'est pas vraiment une armée conventionnelle, et cetera, et cetera. Iran moo leen doon jàppale ak Hezbollah. Ñooñu fi mu nekk nii talatuñ ko pour plusieurs raisons, comme ni nga ko xamee. Donc je vous dis que objectivement gisuma lu mën a tere Israël, particulièrement tant que Netanyahou moo fa nekk au pouvoir, gisuma lu ko tere mu avancer ba sori ci biir Gaza, ba sax maanaam mën a teg loxo dëkk ba. Et surtout, surtout objectif am, xam nga lan la? Mooy Hamas jógee ci pouvoir bi au niveau de Gaza, comme ça mu mën a discuter, teg fa yeneen autorité yoo xam ne duñ ko xeex ak armée, maanaam duñu mener lutte armée contre moom. Loolu mooy objectif bi. C'est pas forcément sax que dem contrôler Gaza yëpp, mais pour ñoom bu Hamas quitté rek ñu mën a am lu ñu bëgg. Loolu ñoom mën nañ ko am sur le plan purement géopolitique. Xam nga lu tax? Parce que pays arabes yi nga xam ne yëpp tey fi mu nekk ni ñoo nekk à côté, Arabie Saoudite, Émirats arabes, Égypte, Jordanie, plus même yeneen pays arabes yi gën a sori, ay Maroc et cetera, ñooñu ñëpp ay ak Égypte en particulier fi mu nekk nii.
8 fukki simili ak juróom-ñett moo boot ci 8 waxtu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem. Dafa pàttali laata ñuy jébbal kàddu gi Youssouf Bodian ci xibaaru tàggat yaram yi. Ay ministres yu ñu remplacé, am ñeneen ñoo xamante ne soppil nañu leen poste. Ousmane Sonko daal dina siiwal équipe am bu bees bi démb. Ñeenti ministre ñoo jóge ci nguur gi, bokk na ci ñoom Ousmane Diagne bi ñu dénkoon justice ak Jean Baptiste Tine bi ñu dénkoon kaaraange réew mi. Muy ay coppite yoo xamante ni ci kàdduy premier ministre dafay wone bëgg-bëggu nguur gi ci saafara yi tey askan wi, rawatina ci lu jëm ci wàllum yoon. Kaaraange réew mi nag léegi ñu ngi ko dénk maître Bamba Cissé. Bokkoon na ci avocat yi doon la layal Ousmane Sonko ci ay dossiers yu bëri, lu mel ni mbiri Adji Sarr. Abass Fall moom itam jóge na ci nguur gi, ndax xam ngeen ne moom la ñu fal bees maire bu Dakar. Dex bi ca Matam daanaka ndox maa ngay walangaan, pont Woré Fondé sax ndox ma nangu na ko daanaka. Tax nag sous-préfet bu Agnam daal di génnee ñaari arrêté ngir réglementé ni gaal yi war a duggee ci dex ga. Bu 18 heures jotee benn gaal dootu fa jàll. Ñàkkum kaaraange jikki ci corridor Dakar Bamako boobaak léegi ñu koy waxtaane gannaaw juróom benn Sénégalais yi ñu kidnappé woon, ñu njort ne ay jihadiste ko def. Libéré nañ leen ga, waaye nag Gora Khouma nee na dafay sàkku ci sofooru Sénégal yi ñu bañ a tuyee dugg ci territoire bu Mali, wa ilaa bu demee ba mënta ñàkk dal faw armée bu Mali escorté leen. Xalaat googu mu wax nag moom Gora Khouma, Union des conducteurs routiers Afrique de l'Ouest andu ci.
Coupe du monde 2026 zone Afrique, ci samedi bi la ñu jeexal juróom-ñaareelu bëccëg bi. Ci groupe C bi, Nigéria moo daan Rwanda 1-0. Super Eagles yi ñoom ñooy troisième, am 10 poñ. Afrique du Sud mi jiitu rawee leen 6 poñ. Ci groupe boobule, Bénin mooy deuxième, am 11 points. Sénégal moom it mooy deuxième ci groupe am, groupe B bi, ginnaaw kon RDC mi nekk adversaire am mardi bu 16h jotee mu ëppale ko benn poñ. Ginnaaw kon ndam bi gaynde am ci kaw Soudan 2-0, jot nañoo entraîné ci samedi bi à huis clos ca Diamniadio. Abdou Diallo bokkul ci séance boobule, dafa forfait, moom kon quitté na tanière bi. Pape Thiaw daal di woo kii di Seyni Mbaye Ndiaye, di défenseur bu US Gorée, engagé wu sax ak Celta Vigo fële ca Espagne, ginnaaw kon taxawaay bu baax bi mu am ci CHAN bi. Moom sax jot naa entraîné ci samedi bi ak yeneen naataangoom yi. Ginnaaw kon ndam li, ñu déglu kon yenn ci réaction gaynde yi. Ñu déglu El Hadj Malick Diouf, di défenseur latéral gauche bu Sénégal.
Nekkoo match bu yomb tamit si, puisque lu ëppoon solo mooy am 3 points yi. Donc je pense que voilà, loolu moo nekkoon objectif yi, gagner, puisque ki jël paie avant suñu match bi moom gagné woon na ba pare. Donc victoire bi rek moo amoon importance. Puisque amoon nañ demi-finale tey, je pense que match boobu, malgré voilà dina métti moom, je sais que dina métti, mais bon, 3 points yi rek tamit moom la ñuy dem chercher. Je pense que moo ëpp importance. Ok, je voilà, être bien. Donc je pense que lu gën a am importance mooy dem gagner pour jël paie. Je pense que daal du yomb daal, match bu métti lay doon waaw. Jaajëf.
Équipe nationale bu Sénégal kon dina bàyyeekoo Ndakaaru ci dimanche bi ci ab vol spécial ngir dem ca Kinshasa. Équipe fédérale bu bees bi nee na jël na matukaay yépp ngir kon am organisation bu mucc ayib. Ñu déglu ci ki ko jiite di Abdoulaye Fall, muy rafetlu ndam bi Sénégal am ci kaw Soudan.
Di kontaan ci victoire bi, di féliciter joueurs yi, di féliciter encadrement technique bi ak vraiment le peuple sénégalais pour mobilisation bi nga xamee ni moo am tey. Gëj nañ gis mobilisation bu mel nii. Féliciter aussi joueurs yi, xam ne lii benn victoire d'étape la rek et daf ñuy rappeler suñu responsabilité par rapport à nos objectifs. Donc mooy fexe qualifier équipe bi, incha Allah. Donc ñu ngi préparé wu pour dem Congo et jéem a aborder match bi ci ni mu gënee pour mën ci am ndam, incha Allah. Waaw, mais ñun jël nañ disposition yëpp avant. Mission bi dem na avant, jël na hôtel yi, travaillé nañ ak ambassade bi, dem nañ ci stade bi, côté sécurité xool nañ lépp, même transport bi, bus yi ak lépp, disposition yëpp jël nañ ko. Y a une autre mission bu jiitu actuellement nga xamee ni moom mooy accueillir équipe bi. Donc si gàttal daal, li si waroon yëpp ñun def nañ ko. État bi aussi li si waroon yëpp jël na ko comme disposition. Donc joueurs yi ci vol spécial la ñuy demee, incha Allah. Yàlla baax na. En tout cas, tout a été bien coordonné.
RDC Sénégal mardi lay doon 16h, ngeen mun ko déglu en direct ci RFM. Ginnaaw.